Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Lahi bokki fulkul masoon yi démb nu daane woon waqaytanil bidaata wasaqaawa wal jaxla wal kasala wal xabaawa. Fi mu doon waxee ne sunu borom fegal na ma bidaa, mooy topp bidaa. Man Sëñ Tuubaa lu leer naññi lay topp, waaye du bidaa. Dégg nga foo waxoon ne najaytani min bidain mustahjana, bidaa buñ ŋàññi rek sunu borom musal na ma ca. Waaye wali jud bi sunnatin mustahsana, sunna si nga xam ne suñu rafetlu la, su rafet ju jub kocc, dégg nga, tamut benn pakk, nee na sunu borom may na ma ma jaar ca. Mu ngi noonu, ndax ki jaar ci bidaa moom texee di rek. Jaar bidaa nag bokk na ci li koy tegtale mooy ñàkk xam ak réer ak tayal ak càggante. Moo tax mu indi seeni mbokk lu mel ni saqaawa ak jeexla alkas alxabawa. Alxabawa danañ ko firee ba tey alxaflatu, mooy ku sàggan, mooy ku néewum xel, maanaam ko xam ne xillati fitnatin. Moo tax ñu daan ko wax yaa laha min xaflatin, ki sàggan dëgg, maanaam nit ñi daan nañ ci yéemu, waaye nii kii nu mën a sàgganee ba bañ a topp Yàlla di topp biddaa. Moo tax fegal nga ma biddaa ak texee di ak réer. Réer mooy ñàkk xam. Waaw, koo gis mu topp biddaa rek ku texee di la, te réer a tax mu topp ko. Waaye wal kasala ak tayal, tayal dana war a topp biddaa, waaye alxabaawa muy càggante. Mu ngi noonu ba tey lépp day waral topp bidaa. Tey nag mu ñëw ne raddatani ila sawil islaami bil bisri wal kamali was salaami. Mu wax nag li mu bëgg suñu borom delloo ko Daaru Salaam ga nga xam ne moom la ñekk sanc ci ay dëkkam, gannaaw su mu sanc Tuuba, génnee fa nag ñëw Mbàkke Baari, ñëw ci tukki ba. Mu ne raddatani nag ma yóbbu, raddatani nag ma delloo ila sawil islaami, ma jëm ci ñooñ islam, bil bisri, ma tëqoog nag mbégte, ànd ak mbégte, wal kamaali ak mat sëkk, wa salaami ak jàmm. Gis nga saa buy wax ne Yàlla may ma mu ñibbi Daaru Salaam, xam ne Daaru Salaam kër ak jàmm la. Sëñ Tuubaa ba nga xam ne moo bëgg jàmm, dëkk bi mu njëkk a sëñ ci salaam la ko tuddee jàmm. Kon kooku dëgg-dëgg bëgg na jàmm de. Nag ma delloo ma jëm ci ñooñu lislaam, ànd koog mbégte ak mat, ndax ba muy ñëw ci géej gi matutoon, am na lu manqué lu Yàlla war a def ca moom, waaye comme dem na ci géej gi ba mat sëkk, dina ko Yàlla delloo ma nag, waaye na ànd koog mbégte ak jàmm. Waaw, man du ba bëggaay ba may génn, dégg nga, nekk gi ma nekk ci dëgg, te dëgg mooy jàmm. Leneen loo nekk lu dul dëgg aw xay la, doon tax xamoo ko. Man jàmm ci laa nekk, kon jàmm laa bëgg ñu delloowaat ma ca Daaru Salaam bi nga xam ne dama koo sanc ngir jàmm. Waaye nag delloo gi bilaa masaqatin, ci lu benn tiis wala kaab wala njàqare, billaay ci sa kàttan yow Yàlla wa rasul ak daraja yonent bi wa saxaaba ak saxaaba ya. Damaa bëgg buy ñibbi di am tiis bu mu ci am, ndax léeg-léeg nit dem bitim réew gi rek balaa ñib si masaxa mi ngi ci moom, tiis nu ne dana ko def pexe mu ne ngir bëgg a ñib si, waaye du mën a nekk. Mu ngi noonu. Kaaba mën na koo dal njàqare, heure bu ne njàqare rek ci lay nekk, ci lay dëkk. Dégg nga, mu ne delloo gi njàqare moom fu mu amee rek mooy ñàkk am la nga bëgg, kooku mooy waral njàqare. Ki dem tukki fenn di fa wut dara te amul ko, kooku mooy kaaba. Masaxa nag mooy coono tiis ya. Mu ne nag lépp ci sa kàttan yow Yàlla ak yonent bi ak saxaaba yi, maanaam ñiw buy am na doon loo dogal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ma ko, saxaaba yi ñoom it ànd ceeg man. Kon nii la, ndax lay béyee ko ci Yàlla ci yonent bi lay jaar, lay béyee ko ci yonent saxaaba yi lay jaar, lépp muy ñëw ci sëriñ bi. Mu ne ko yaa ba yow sunu borom, yeddi sama ñaari loxo ilayka jëmee naa ko ci yow ci tàllal ko abadan faw ma alkitaabi ànd ko alquran wa safihe ak aji ramu ja ahmada mooy Ahmad. Yow sunu borom, sama ñaari loxo yi de ci yow kottu laa koy jëmee ba faw, du ma ko jëmee ci keneen ku dul yow.
Waaw. Waaye nag fu ma toll damay ànd ak téere bii di alquran ak ajram ji di yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Ahmad. Nga xam ne Yàlla lay tàllal, waaye jamono jamuy tàllal Yàlla mi ngi ak alquran, mi ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko fasal Yàlla na nga julli afdala salaatin ngën ci julli bi salaam gu ànd ko sëlmal alayhi ci yonent bi bil ali ànd ko ñoñ ña wa bi sax bi ak saxaabaam ya alkiram ñi di way tedd. Yàlla na nga sax dàkk di julli ngën ci ak julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonent bi, julli wàllal ci waa këram ak saxaabaam ya nga xam ne ñoo ñëpp a tedd, da leen tagg. Bay di nag boo demee ci wasila turu bo da nga ko ca fekk. Dafa mel ni sax boo amul ak seetlu da nga naan xasida wasila turu bo la fi dugal, waaye xëy na ni mu ko wëyee rek la. Mu ne waccal yeddi xaadimatan laka bihi hata asira andakum ka sax bi. Waccal Yàlla na nga def yeddi sama ñaari loxo xaadimatan. Xam nga ñaari loxo mooy kattanu nit ki. Nit ki bu ñàkkee loxo rek amatul kattan, waaye lu mu mën a ñàkk te mi ngi loxo rek kattan lang fi. Moo tax waccal Yàlla na nga def yeddi sama kattan xaadimatan mbir moom muy aji liggéeyal laka ñeel la bihi ci barkeb yonent bi hata asira ba danaa mujj man Sëñ Tuubaa hendakum fa yéen ka sax bi ba mel ni ki saxaaba yi. Yàlla jël naa sama ñaari loxo muy sama kattan lépp di la liggéeyal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fu ma tollu daal dama leen di liggéey rek. Nga xam ne nag danaa mel ni saxaaba yi, danaa mel ni fa yéen ci saxaaba yi, maanaam saxaaba yi ni ñu jegee yonent bi jege ko Yàlla. Sëriñ bi dana dem ba mel noonu ci Yàlla, jege noonu Yàlla, jege noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga saxaaba yi dañoo jege Yàlla, kuy jege Yàlla ñoo la gën a jege Yàlla. Moo tax mu ne naa xam ne sama lépp dama la koy jox yow Yàlla ci waxtu ne ci barkeb yonent bi. Su ko defee nag na saxaaba yi mel ci yonent bi mel ko ci yow, danaa mujj mel noonu. Jaxal te def naa kulli sama lépp xaalisan mbir moom muy aji sell wicc moo daa di aji wéetal la. Dégg nga, dégg nga. Waxat xadawtu ba danaa mujj mursida doon mursid buy jubal li xibaar yi ñeel jaam ñi. Nee ne ko sama lépp def naa ko xaalisan. Xaalisan mooy koo xam ne li nga am lépp da nga koy jox Yàlla te ba noppi nag nit ñi taxuñ, kenn taxul nga jox ko Yàlla. Am na koo xam ne buy jaamu Yàlla nit a tax, nangama tax, waaye sëriñ bi xaalisan lillaahi lépp lu muy def rek Yàlla rek kay tax, leneen du dugg ci biit la muy def ba di ko yàq. Moo tax ne jël naa sama lépp jox la ko, ànd ko sellal, fu ma toll di la wéetal, waaye nag mujj naa di aji gindi ñeel ñi nga xam ne mooy jaam ñi, mooy mursid, mooy nga xam ne day orienté nit ñi di leen yóbbu ci yoonu dëgg, yoonu siraatal mustaqim. Ax na it nii nag ma doyloo bi ko ci yow maal kitaabi ànd ko alquran wal Mustafa ak ñu tànn ka xan jumlatil asbaabi walis mboolem sabab yi. Yàlla nag ma doyloo ci yow, dégg nga, fu ma toll rek di la jaamu, waaye jaamu gi nag fokk dama koy jaaree ci alquran ak lu gaa yi di wax sunna. Gaa yi di wax sunna, Sëñ Tuubaa mooy sunna, moo tax kenn du ko tumal. Nag ma doyloo ci yow jaamu gi moom loolu rek yow rek laa koy def, waaye nag jaamu gu mëntu baax lu dul nag dañ koy jaaree ci alquran, waaye nag dafa am ay sabab, mooy yoonu yonent bi muy sunna. Waaw, mbir mu ne dafa am yoon, yoon dafa baax, maanaam fépp fooy dem jaar ca yoon wa rek dafa njëkk a baax. Waxuma laa nag yoonu siraatal mustaqim nga jaar ca teg koo ci yoonu siraatal mustaqim. Kon kenn mëntu dem ba yegg ci Yàlla lu dul dafa jaar ci sunna si yonent bi, jaar ci alquran du ko dem ci Yàlla. Jaal ta def naa sayri sama tukki bi muy sama dox bi fawqa hajjin, dégg nga, jaal ta def nga sayri sama dox bi fawqa hajjin mu kawe aj guñ nangu, wa jihaat ak jihaat guñ nangu fil ajri ci yool wal yubni ak barke wa fii kulli rasaat ak ci lépp loo xam ne ak njub la. Yàlla sama tukki bii may tukki ci géej gi def nga ko maanaam ku aj bañ nangu aj ga, ku jihaat bañ nangu jihaat ja. Xam nga aj dafa bëri payoor bëri barke, jihaat bëri payoor bëri barke. Booy xool sax man nga ne ñaar yi ñu ëpp barke, maanaam kii jihaat ak ki nga xam ne day aj ñu ëpp barke. Mu ne def nga sama tukki bi mu kawe aj guñ nangu, waaye ak jihaat guñ nangu ci payoor nag ak barke. Nga xam ne tukki bi payoor la yore ak barke ba nga xamee ne féetee na kaw ni aj di amee barke ak jihaad. Waaye nag boo fi kulli rasa ak képp koo xamee ne dafa jub, maanaam tukki bi ci boppam njubam googee payoor yam ca am ak barke bam ca am, tukki bi moo ko féete kaw. Damamta nii Yàlla boole nga ma liman yusa liman jëmee ma ca ña nga xamee ne yusaaxu da nga màng laxumoo jëmee ci ñoom jumlata maasa o lépp loo xamee ne maanaam bëggal nga leen ko. Fa anta yow akramu yaa aji tedd ji. Yàlla nag ma boole bis ni ki tey ci kuréel ba nga xamee ne heure bu ne lu la neex rek ngay wàcc ci ñoom, te luy Yàlla di wàcc ci ñoom day dëppoo ak ñoom mu neex leen ñi bëggee ko noonu, mooy dogalub Yàlla yu neex képp la Yàlla di wàcc ñoom. Mu ne ko nag yow yaa aji tedd yi, kon nag tey ji nag ma boole jëmee ma ci kuréel ba nga xamee ne yow Yàlla lépp looy dogal lu leen neex rek lay doon, waaye doon lu leen naqari. Waaw, kon nag yow man nga ko yaa aji tedd ji. Moo tax damam te ni nag ma boole li man jëmee ma ci ña nga xamee ne yu saaxu des nga màng lahum jëmee ci ñoom jumlata maasa lépp lu leen di neex. Waaw, fa anta yow akram yaa ji tedd. Xalatta na nga saxala lii ñeel ma alxaboola Muy nangu. Warida ak sa ngërëm. Xalatta na nga saxla lii ñeel ma ajraka sa yool wartiqaa ak yëkkatiku daraja. Yàlla nag ma defal xabool mu li ñuy wax nangu. Lu ma la ñaan yëpp nag ma defal xabool, mooy lu ma la wax rek nga defal ma. Waaye nag may ma sa ngërëm, heure bu ne may am sa ngërëm luy bàyyi ko fa yow. Waaye nag ma saxalal sa payoor heure bu ne muy dikk. Waaye nag ak yëkkatiku daraja bu ma suufi mukk. Kafay tani fegal nga ma maa tubtu lépp loo xam ne tuuboon naa min hu coloolee abadan faw jaalta defal nga ko lii ñeel ma si waaxu lu dut loolee nooran muy leer waxudda ak njub. Yàlla lu ma la mos a tuubal rek musal nga ma ca, fegal nga ma ko, nangul nga ma ko. Waaye defal nga ma ko sax mu doon leer ak njub. Nga xam ne bi ma tuubee ba Yàlla nangu ko jéggal ma ko, da ko wëlbati nag def ko muy leer ak njub. Nga xam ne bàkkaar dootu ci nekk, ak njub rek moo ci nekk. Bàkkaar bu jar di tuubaab ku ko dootu ci nekk. Moo tax ma defal nga ma ko lu dut loolee nga xam ne moom laa tuuboon ba nga jéggal ma ko, mu doon ak leer waaye doon ak njub. Waaye katabta bindal nga lii ñeel ma aswaaba yool fii kulli nafas ci biir bépp nooy. Azamta ni musal nga ma mi naru ko ni ci jeng li na jas jëm ci li nga xam ne moo di sobe. Yàlla bindal nga ma yool ci sama nooy bakkan. Bis bu ne li may nooy ci sama bakkan, benn bu ci nekk bindal nga ma ci ak yool. Waaye musal nga ma sama bakkan di jeng jëm ci sobe. Muy nooy loo xam ne sobe la, nooy loo xam ne bakkaar la, lépp yow sunu borom musal nga ma ci. Jaxalta defal nga lii ñeel ma kul yawmin bépp bis saahida mbir mo muy aji seedeel ma bil xayri ci yiw, mooy lu baax. Xat xalaxta saxalal nga dàkk lii ñeel ma alfawaida mboolem njëriñ yi nekk ci bis yi. Yàlla defal nga ma bépp bis mu di ma seedeel yu baax yi may def. Nga xam ne bis yëpp dañuy seede yu baax yi may def seen biir, waaye seeni njëriñ ñoom ñëpp jox nga ma ko, saxalal nga ma ko. Waaye xat jutta tabe nga lii ñeel ma bi max wi kulli awat ci faral ma lépp loo xam ne ak dëng-dëng la, wa dannasin akuk tër-tër bilaa xillan ci lurut ak mbañel waxasadi wala kañaan. Yàlla may nga ma lépp lu dëng nga dindi ko ci man, far ko ci man ba seet wicc. Lépp luy tër-tër ay tilim-tilim dindi ko ci man, te ak mbañal du ci topp ak kañaan. Musal nga ma ci lépp loo xam ne ak mbañal la wala kañaan. Ndax nit ki bu ñu la dindalee dëng-dëng ak tër-tër rek dootoo bañ kenn wala ngay kañaani kenn. Waaye koo gis muy kañaane doomu aadama rek dana sa nekk ci moom, waaye nag awata nekk ci moom, dafa jubadi, ku dëng la, waaye nag boroomi tër-tër la. Moo tax ne na nga ma tabee ci faral ma lépp luy dëng-dëng ak tër-tër turut ak mbañel ak kañaan. Waab ta may nga lii ñel ma ilal jinaani ba kerek may dugal jina. As sikra ma di la tudd xattan ci bind tilaawatan ak jàng, dégg nga maxan yépp mboolem seen wa sukura ak di la cant. Yàlla may nga ba kerek may tàbbi aljana, dégg nga fu ma toll di la tudd. Tudd gi dama koy def ci bind ak jàng. Am na loo xam ne jàng la, xëy na alquran ay xasaayid yëpp dama koy jàng, waaye ba noppi di ko bind nag, waaye ba noppi nag di la sant. Nga xam ne may nga ma fu ma toll di bind ka jàng ak di la sant ak di la tudd. Moo tax waxab ta may nga lii ñal ma ilal jinaan ba keroog may tàbbi aljana asikra fu ma toll di la tudd xattan ci bind tilaawatan ak jàng ma an yëpp. Waaw, tudd gi day amee ci bind di amee ci jàng, waaye nag wasukura di la sant fu ma toll ba tey. Heure bu ne rek yow Yàlla na nga xam ne du ma dëñ mukk, du ma dëñ mukk toog benn heure, benn waxtu, benn saa lu dul jël naa sama xalima ga yow borom bi subxanahu wa taala di la sant ci waxtu ne. Mu ne aqutu maa sixtu xamidan maadiya bi ma liyaxtarta saxeedan raadiya. Aqutu danaa bind maa sixtu lépp loo xam ne danga ko bëgg, xamida mbir moom ngay aji sant ko, maadiya mbir mu may aji wëy, bi ma ci la nga xamee ni ixtarta danga ko tànn li ñeel ma, saxeedan mbir moom may aji taxe, raadiya doon koo xam ne ku ñu gërëm la. Yàlla heure bu ne li may bind mooy loo bëgg te sant ko. Waaye itam gannaaw boo xamee ne nag li may bind yëpp danga koo bëgg ba noppi te sant ko, damay wéy nag continuer li nga ma tànnal ma nekk ci di la jaamu, te mooy topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye doon ku texe koo xam ne du toog mukk ci jotaay texee di, du jublu mukk jotaay texee di, waaye doon koo xam ne ku Yàlla gërëm la. Aqutu ma sixtu hamidan maadiya bi ma li yaxtarta saxidan radiya. Azamtani musal nga ma yaa rabbi yow sama borom min kulli xaram ci lépp lu xaram ba kulli makruhin ak lépp luñ sib. Waxutta woo matal nga lii jëme ci man almaram càkkuteef la. Yàlla luñ naan lu xaram la rek lislaam da ko xaraamal, Yàlla musal nga ma ca. Lépp lu lislaam sib Yàlla musal nga ma ka, musal nga ma ca. Waaye lépp loo xamee ne maa ngi koy wut di ko sàkku, Yàlla xëcc nga ko indil ma ko jox ma ko. Kafaytani fegal nga ma iblisa iblis laxnatullahi alayhi wal makaida ak pexem ya. Wa kafaytani fegal nga muskilan lépp lu lënt Al mafasida ak gépp aji yàq. Sun borom fegal nga ma iblis ak ay pexeem. Mboolem pexe yi muy nos yëpp di ko jëmee ci jàmm bi, ba ma fegalee jëmmam ji ba noppi, pexeem yi ci boppam mooy jumtuwaayam yëpp musal nga ma ca. Fegal nga ma gépp ay aji yàq ak koo xam ne muskil la, mooy loo xam ne lu lënt la. Da waxoon ne suñu ba fegal na ko lu xaraam, luñ sib ak lu lënt, ndax loolu moo am. Te yonentu nee na lu xaraam leeral nañ ko leer nañ, lu dagan su ko defee ñi leeral ko bam leer nañ, mu des yu nekk seen diggante muy al mustabihaat yi ngi doon. Laji istaraytaha bima ladayka yaa man uwassilul wara ilayka. Wa fi jamihi li dawa man bariki yaa man qada hawaiji yaa maliki. Rulta liyal bahra wa ahlahu bikun kawanta li maali siwaaya lam yakun. Fay borom Tuubaa. Mu ne yow Yàlla, lajji sama 28 wala 33 laj, muy sama 33 yi ma jaayantoon ak yow, istaraytaha jënd nga leen bi ma la dayka la nekk fa yow. Yaa man uwasilu, yow mi nga xam ne danga eggale, danga yóbbu alwara mbindeef yi ñi bëgg a dem ilayka jëm si ci yow. Yow mi nga xam ne koo fekk ci tëli bi mu bëgg a jublu sa jëmm ji rek nga daal di ko yeggali fa yow. Mu ne ko nag 25 ñaar, maanaam 33 yi nga xam ne dama koy jaawale kax léeg-léeg. 33 yi nga xam ne dama koy jaayanteeg yow, jënd nga ko. Bi nga ko jëndee ba ma jox la marchandise ma, 33 yëpp li nekk fa yow ci xeeti njëg danga ma ko jox. Kon njëg la moo xamee ne adduna taxul koo jóg, kooku ëllëg yomal xayaama ko tax a jóg. Moo tax xéewali Sëñ Tuubaa yi lépp li am mbana rek, ni ko sëñ Moussa ko waxee, mbana gi ñu togg ba mu ñor, am benn ngeen goo xam ne dafa yegg rek bëgg a ñam ceeb bi, bëgg a ñam ceeb bi ba xam saf na xorom ak nangam. Jamono jëm koy dippi rek saxaar si mel ni saxaar si mel ni lu ubale. Su ko defee waa kër gi ne waa ceeb bi ñor na, commencé xañ. Ne nag lay xañ noonu moo nekk ci àdduna, waaye la tax ñi togg mën gi kooku yomal xëyam dañ koy yekkee. Ah Yàlla nañ ci bokk waay. Mu ne nag la ma jaayanteeg Yàlla di 33, Yàlla jënd na ko la nekk fa moom. Kon àdduna taxul koo jóg. Yàlla mi nga xam ne ku jóg jëm ci moom te bëgg a dem te am fulla te du yokkot, moo ko yeggali fa moom. Dégg nga? Moo tax mu ne ko lajji sama 20 wala sama 33 istaraytaha jënd nga leen bi maa la deykaa la nekk fa yow. Yaa man yow mi nga xam ne uwasilu da nga yeggali alwara mbindeef yëpp ilayka jëmee leen ci yow. Mboolem la ma la jaan di 33 yow sunu borom jël nga ko yóbbu ko fa yow. Mu tegaa ci ne yow sunu borom wa baariki, Yàlla na nga barkeelal lii ñeel ma dawaa man faw fii jamihe sama biit lépp lépp lu bokk ci man, fii jamihe lépp loo xam ne dajee na ci man nanga ko barkeel. Yaa man xadaa yow mi faj xawaa iji samay xaajo yëpp, yaa maliki yow mi ma muumal sa bopp. Yàlla lépp loo xam ne dajaleel nga ma ko jox ma ko ci xeeti njëg, ci xeeti ngëneel, ci xeeti yiw, lépp lu baax lu nekk ci man dajee ci man nanga ci def barke. Sëñ bee bëgg barke moo tax xasida ku koy jàng fokk nga am barke. Ndax barke moom xasida gu dugg yaa ngi dégg sëñ bee ko ñaan. Xasida gu dugg sëñ baa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nga nu may barke. Mu ne nag Yàlla nag nu may barke faw ci li ñu jox yëpp, Yàlla nga ñu ci defal barke. Yow mi nga xam ne aaju ñu amoon yëpp fajal nga nu ko nun ko bëggee. Yow mi nga xam ne yaay Malik, yaay ki ñu moom. Rulta tàggatal nga lee ñeel ma albahra géej gi wa ahloo ak ñooñ géej gi bikun ci baatab kun fayakun. Kawanta amalal nga, kawanta nekkal nga lii ñeel ma maa loo xam ne lam yëkku ni nekkut mukk te mostu nekk ci la way te du nekk mukk ci luy ñëw li si waaye ñeel keneen ku bokkut ak man. Yàlla géej gi ma nekk tàggatal na nga ma géej gi ak ñi nekk ci biir géej gi. Ba lori géej gi, géej gi mënut maa lor ndax luñ tàggat moom dootul mën a lor. Waaye ñi dëkkee ci biir géej ñoom mënuñ maa lor. Géej boo fa demoon dëgg-dëgg te mënoo ndox, xam nga ne dangay lab daal di sànku, dangay faatu. Sëñ Tuubaa nag mostu jàng ndox. Léegi nag nan la mën a jullee ci géej? Kon loolu dañ ko tàggatal mu mën cee julli. Waaye bu fekkee mënoo ndox dem dugg ci biir géej ga, kerek foofu la safaan di yem, dem soob na Yàlla. Mu ngi noonu. Moo tax ma ne ko tàggatal nga ma géej gi ak ñi dëkkee ci biir géej gi ci baatab kun fayakun. Waaye jox nga ma loo xamee ne kenn mosut koo am te kenn du ko am, keneen ku bokkut ak man kenn du ko am, maanaam man rek maa ko am. Mu ngi doon. Waaye waxabta ba tey may nga lii ñel ma xoloo ma man taqadamoo xam-xami ñi jiitu wa man taaqaroo ak ñi mujj a ñëw Bikkun ci barke kun ba tey nga ma ko defal yaa akramu yow mi aji tedd ci. Xam-xam ku fi mos a jiitu Sëñ Tuubaa neen sa xam-xam Yàlla may na ma ko. Ñay ñëw sax Yàlla may na ma seen xam-xam. Xam nga sëñ bi bu doon ñaan Yàlla naan ko may ma lu jiitu, waaye du ko ñaan lu dikk. Sëñ bi moom buy ñaan fa mu war a dalee lay dalee, fa mu ko war a daanee la koy daanee, waaye du am lu muy coof mel ni ko nay. Yàlla boo koy ñaan doo ko ñaan lu tuuti. Moo tax bu lay may itam boo koy ñaan waroo ko ñaan lu tuuti. Boo ko ñaanee lu bari bu lay may may loolu faw ko sa njort. Dégg nga? Nga xam dalay defal loo xam ne yow fogee ko woon nii, fogee woon ne Yàlla dana la defalee nii, waaye yow yaa ko ñaanee nii. Kon Yàlla ponkal même ni Yàlla ku koy ñaan waroo ko ñaan lu ñàkk fayda. Ku yem ni Yàlla boo koy ñaan dëgg-dëgg ñaanal ko loo xam ne lu baax la, loo xam ne bu ñëwee dana doon jaamu Yàlla sa diggante ak sa waram. Moo tax ne Yàlla may na ma xam-xam yi ñi mu fi jiitoon ak ñi mujj a ñëw ci barkeb kun. Kun fa yëkkoon la jëfandikoo rek xam-xam yi way jiitu ña ak way mujj ñëpp daal di ñëw ci man. Sëñ Tuubaa mooy xam-xam. Yow mi aji tedd. Yaa akramu yow mi aji tedd. Jaalta defal nga lii ñeel ma alkasfu ak muriku secret as sahiha gay aji wér. Dégg nga? Baddalan minat dama iri ma an maxal xoolee. Baddalan mooy ci wettee minat dama iri bàyyi ko ci yi nga xam ne dama ko jaayante ak yow mu doon yu nëbb yoo xam ne yuñ dëxëñ la kenn xamoo ku du man ak yow. Maan yëpp maxal xolaa ànd ko kawe defal nga ko. Yow Yàlla li ma jaayante rek yow te mu doon lu nëbb nga wetteel ma ko defal ma ko kasfu goo xamee ne damay gis yu nëbbut yi yoo xam ne kenn du ko gis keneen ku bokkut ak man te yaa ma ko xamal yaa ma ko wan. Waaye may ma ak kawe goo xam ne ba tey kenn amut ko koo dul man te yaa ma ko defal. Jaxal te defal nga li ñam alkasfu ak muriku secret as sahiha gay aji wér badalan ci ak wette nga ma ko defal mi na dama ir ci yu nëbb ya ma jaayantoon ak yow te kenn xamul ko ku dul man ak yow. Ci nga ma defal kasfu goo xam ne gu wér a wér la mooy di jàkkaarloog mbir ya nga xam ne amul sikk sàkk. Dafa am kasfu yoo xam ne du saxiix mooy du lu wér. Nit ki dana dem bay commencé gis kasfu sax waaye du doon kasfu saxiix. Maan yëpp dégg nga maa la laa ànd ko kawe. Li ma jaayantoon yow yëpp te mu doon lu nëbb dama ko wettee defal ma ko kasfu goo xamee ne kasfu saxiix la waaye nag ànd ko kawe. Te xuudu da nga womatal lii jëmee ci man yaa rabbi yow sama borom maa axtaaru lépp loo xam ne tànn naa ko. Yaa man yow Yàlla bi nga xam ne loxo yaa moom daaraani ñaari kër yi di aduna ak alaxira wal aqdaar ak dogal yëpp moo xam dogal yi aduna ak la yomal xam. Yàlla lépp lu may bëgg danga ma koy womatal ñëw jox ma ko. Ndax yow kat yaa moom aduna ak alaxira waaye te dogal yi itam yaa ko moom. Dogal yu neex yu naqar yaa ko moom. Kon lépp lu may bëgg rek yaa koy womat yow jox ma ko. Fii mawti nii ci sama biir dëkk nag wa fii makkaani wala sama biir birab dégg nga wal jinaan ak aljana bila xisaabin ci lu dul xisaab. Saxarta tàggatal nga lii ñeel ma as samaan ay ahlu samaan mboolem ñi ma jamono wanteeg ñooñu jamono ñëpp tàggatal nga ma leen ba kenn manut ma cee lor te mën naa leen di jëriñoo. Yàlla womatal nga ma lépp lu may bëgg yow mi moom àdduna ak alaxira moom dogal yëpp womatal nga ma lépp lu may bëgg ci sama biir dëkk ak samay biir barab waaye ak aljana. Bu dee aljana li may fay bëgg yëpp womatal nga ma ko jox ma ko. Sama barab yëpp li ma fi bëgg yëpp womatal nga ma jox ma ko. Sama biir dëkk yëpp li ma fi bëgg yëpp womatal nga ko jox ma ko. Te nag bilaa xisaabin nga xam ne Yàlla léegi dootu ko ci toppee dara du ko ci xisaab. Yàlla mën na laa jox dara sa dëkk wala sa kër lépp waaye du tee dana la ko xisaab balaa ngaa dugg aljana. Li ma la mayoon sa kër sa lii foo ko jëlee sa nangam loolu yëpp dafa bokk ci li ñuy xisaab. Yàlla du bàyyi dara dara dara. Kullum aati yawmal qiyaamati farda. Waaye tàggatal nga ma ñi ma jamono wanteeg ñoom ñëpp waaye waxabta may nga lii ñeel ma fii ka ci yow ci sa jëmmi bopp ji. Wa fii xayrin wara ak ci ngën ci mi def jëmmam ja. Wa fil kitaabi ak ci jëmmi alquran wal xadis ak xadis yonent bi jëmmam ja al busara ay mbégte. Yàlla may nga ma ci yow may ma ko ci yonent bi may ma ko ci alquran ak xadis lépp ay mbégte. Kon sëñ bi lépp ma doon mbégte. Léppam ci Yàlla mbégte, léppam ci yonent bi mbégte, léppam ci alquran mbégte, léppam ci xadis mbégte, lépp mbégte. Yaa rabbi yow sunu borom sël Yàlla na nga sax dàkk ko julli ala Muhammadin ci Muhammad wa ali ak ñoñ wa bi ak saabaam yi o majidi te Yàlla na ko doolee teddal. Kama xasantani comme ni nga ma musalee bii ci barkem min may ni ci fen wa kulli fitnatin ak bépp fitna wa kulli sayni ak lépp loo xam ne lu ñaaw la. Yow sunu borom maa ngi dagaan ci yow nga sax dàkk di julli ci yonent bii di Muhammad julli waale ci waa këram ak saxaabaam ya te Yàlla na nga ko doolee teddal moom yonent bi comme ni nga ma musalee ci darajaam ma bàyyi fen mosuma fen yaa ma musal ci barkeem ci lépp luy fen. Al may mooy kàcc fen woo loo xam ne doonu dëgg te doon ko wax.
Musal ma ci bépp fitna, fitna lu muy rëy rëy man Sëñ Tuubaa mucc naa ca. Lépp lu ñaaw lu muy bëri bëri nit ñëpp di ko gis, man Sëñ Tuubaa mucc naa ci, Yàlla musal na ma ci. Yaa man waxabta yaay ki may lii ñel ma firaaqi sama taqaliko al awada lépp luy dëng-dëng. Xalban xalban ci baatin wa xaaliba ak saxir sa'idan ma doon ku texe musxida ku di aji texeloo nit ñi. Yàlla yaay ki ma may ma teqali ko gépp dëngte loo xam ne dëng-dëng lay nekk ci nit ki rek, ñu ne nit ki moo dëng moo jubadi, suñu borom dina ko ci man cër boobu yëpp moo xam ci baatin ak ci saxir. Ma doon nag ku texe, ndax nit ki bu doonee ku texe day doon musxet, mooy ko xam ne day texal nit ñi. Mu mel ñi ne raasit ak mursit, ku jub ba noppi tey jubal, ku texe lañ bëgg muy texel nit ñi. Li Imaam Busiri waxoon rek, Yàlla bu namee ci aw nit ñi bëgg a tàbbi aljana day xool ku texe mu tàggat ko nit ñooñu topp ko mu ànd ak ñoom dugg aljana. An saytani bil ajri kullama mada min kadri dunya wa min suyal qada. An saytani fàttaloo na ma bil ajri ci yool yi nga may defal, kullama mada lépp lu woyoon min kadri dunya ci nëx-nëxi aduna wa min suyal qada ak ci ñaawteefu dogal yi. Yàlla yool yi nga may pay yi nga may jox pay yi heure bu ne nga di ma may rek, moo tax nag nëx-nëxi aduna yi yëpp yëpp la woyoon ba ma nekkee ca tukki ba, musiba bu mu mën a dund ci aduna rek moo tax ma fàtte ko. Ñaawteefu dogal yoo doon dogal ci man, nëx-nëxi aduna yëpp lépp Yàlla payoor gi nga may jox moo tax ma fàtte ko. Adaqalte ni tàbbal nga may rabbi yow sama borom bila ixraaji te dootoo ma génnee mukk fii maa li tarta ci biir li nga ma tànnal bila stidraaji ci lurut ak njayal. Yow Yàlla, yow de Yàlla yaa ma tàbbal fii nga ma tàbbal mooy li nga ma tànnal te bëgg ma nekk ci muy raddu sariya, te danga ma caa dugal ba noppi te doo ma ca jay, doo ma ca jay. Billahi am na ko nekk ci lislaam fekk njeyalu Yàlla rek la. Maanaam maay waaja ñëw leen may bu tekkee micro maay waaja nangam rek, ma nga ci lislaam de waaye njeyalu Yàlla rek. Gis nga borom xam-xam ñuy tuddee ay xam-xam wala ay sëriñ yore ay mboole, gis nga ko heure bu ñuy wax loo xam ne toj-toj rek la, njeyalu Yàlla lañ nekk. Adaxalta ni rabbi bila ixraaji fi ma li yaxtata bi istidraaji, yaa ma tàbbal yow sama borom ci lu nga may génnewaat ci li nga ma tànnal ci lu benn njeyal, doo ma ci jey mukk, sa njeyal nekkut ci, ndax sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun la Yàlla wax, naa leen jey foo xam ne du ngeen ko xam. Lakka alayya fiihi sukurun warida yaa waasi'an wasantali murtada. Xale warlu naa lakka jëmee ci yow fii ci biir loolee nga dugal ma muy li nga ma tànnal sukurun di la cant samay cër fu mu mën a toll warida ak ngërëm. Yaa waasi'an yow aji yaatu ji nga xamee ne wasaxta yaa yaatalee liy jox ma bi murtada murtada. Nee na ko Yàlla maanaam damaa warlul ci biir loolee nga tàbbal ma te dootuma ci génnee te sa njeyal nekkut ci. Ma warlu nag ci biir loolee nga tànnal nga xam ne lépp ci xeeti jàmm la rek ci laa koy teg, ma di la ci sant ba noppi di la ci gërëm, ndax yaay aji yaatu ji nga xamee ne ku ne xaj na ci yow, waaye yaa ma yaatalee murtada. Bay bi ba tey ñëwoon na ci wasila turba. Li gën a wér nag dañ ne Cheikh Muhammadul Murtala Yàlla da koo digoon, mu xamal ko ne ko nangul naa la ko, da koo ñaanoon Yàlla, Yàlla nangul ko. Moo tax nag mu koy wax te booba sax fekk na sëñ Murtala boobu juddoogul, bi muy taalif xasida gi boobu juddoogul, booba mi ngi ca tukki ba, ndax wasila turba ku xam-xam ne sëñ Tuubaa ci biir tukki ba la ko taalifee. Waaye booba sax xam na ne Yàlla dana ko may doom ju tudd Murtada. Moo tax bi ñëwee itam ñi gis na loxo bi ci bisu altine ci la gane jamono, même suur bi yonentu saasam gane jamono, ñi gis loxo ba ñuy bind ci Muhammadul Murtada. Mag ñu bari gis nañ ko. Yaa waasiyaan wasant li Murtada, ñi jamono tam moom sax danañ gis. Laka aliya fi sukurun warida yaa waasiyaan wasant li Murtada. Yàllaahu yow Yàlla woo naa la yaa xayu yow mi aji dund ji allasi aji dund ji nga xam ne lay sa yëmut du faatu mu ko maali ñeelun ma, dégg nga, maali déet di ma ñeel min sukkoot di bàyyi ko ci ak noppi xanis sana wëlis aw tagg alayka ci yow. Yow Yàlla woo naa la yow mi aji dund ji nga xam ne doo faatu mukk, ku dul yow mi ngi dund mais dana faatu. Na nga xamee ne man Sëñ Tuubaa du ma noppi mukk lurut damaa jël ay tagg di ko jëmee ci yow. Waaw léegi fa kay fa askutu naka lay noppee xanis sana yi bàyyi lay tagg alayka ci yow yaasal arda yow mi borom suufi juróom-ñaar wa sama ak asamaan juróom-ñaar. Waaw man nan lay jékki-jékki rek bàyyi lay tagg ba noppi nag te noppi rek waxuma dara jëw ma di la tagg te yow kat yaay kay moom asamaani juróom-ñaar moom suuf juróom-ñaar. Waaw ba tey am kay fa askutu naka lay noppee aniri daay walis gërëm la xan ka walis la waxat kunta te ne wax kunta te nekkal nga liy ñal bila ax daa ci lur ak noone te nekkal nga liy ñal ma bila ax daay ci lur ak noone. Yàlla waaw nan lay toogee benn bis rek ne waaye tey est-ce que du ma gërëm Yàlla ndax lim ma defal xecc li ma samay noon musal ma ci lépp luy noonee mu génne ko samam xol Musal ma ci lépp luy keñaan mu génne ko sama xol, lépp luy jàngoro xol ak yaram mu génne ko sama xol. Kon tey naka laay toogee rek benn bis ma noppi ñàkk gërëm Yàlla, te moom kat daf maa nekkal ci luru ak noonu. Waaw. Waaw, ba tey am kay fa am si ko, naka laay téye sama làmmiñ xani sukuri walis cant la? Ah, am kay fa am si ko, naka lay téye samay cër xani sukuri walis cant la? Waxada ana am ta te xéewalee nga ma bil xayri ci yiw alkasiiri wu di aji bëri ya at yow Yàlla muy kenn. Waaw, nan lay toogee toog rek tikk sama cër nii na tey kat du ma jaamu Yàlla, ta xéewalu Yàlla yi ñi ngi ma lëm wër ma. Yàlla bi nga xam mooy kenn, xéewalu mi heure bu ne moom mu ko xéewalee di ma ko indil. Waaw, kon kanaa man aw ma ngor de, dëgg-dëgg kon kay am nga ngor, am nga ngor de, ndax defoo ko. Am na ñoo xam ne Yàlla mi ngi leen di xéwalee heure bu ne, wallahi duñ ko sant mukk. Sëñ Tuubaa nee na man loolu du ma dal. Am kay fa am siku, naka lay téyee sama lamañ xanil askaari walis tudd la? Waxara asamtani te musal nga ma minal asraari ci way yiis ñi. Mu ne waaw, sama lamañ naka lay toogee benn bis rek ñàkk tudd Yàlla, di bëri li may tudd Yàlla, naka lay toogee rek di ko bàyyi? Kon maa ñàkk ngor. Te Yàlla mu ngi nii, ñu yiis ñëpp Yàlla musal na ma ci ñoom. Kon kay wax dëgg Yàlla war na ma di ko tudd fu ma toll. Yaa rabbana, yow sunu borom moo neex. Bi fàttalika maa ngi lay ñaan sa gëneel alaasimi lu di aji màgg, sëlli Yàlla nga julli ala nabika ci kaw sa yonent bi alkarim bi aji tedd, sayidna kooku mooy sunu sang bi Muhammad, turam mooy Muhammad, wala Ali jullit ci waa këram wa sax bi ak saabaam ya nga xam ne ahlil fawsi mooy ñooñ texe bil ifdaali ca la gën. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan di ko dagaani sa ngëneel lu màgg li, Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne yaa ko solo, mooy ku tedd gi, kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad, Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam ya nga xam ne mboolem li gën ñoom texe nañ ca, maanaam lépp lu baax la ñoom texe nañ ca, am nañ ci lañ bëgg. Wasaliman Yàlla nga sëlmal ci moom, yaa man nafa yow mi dàq al ahda a noon ya ilaa siwaaye mu jëm ci ku dul man, wala asa ak lor ya wa daa ak jàngoro ya. Yàlla nga sëlmal ci yonent bi gannaaw bëgg a jullee ci moom ci waa këram ak saabaam ya, yow mi ma dàqal tubaab yëpp, noon yëpp ñi daw jëm ci feneen fu bokk rek man, dàqal ma seeni lor, dàqal ma mboolem xeeti jàngoro yi. Yaa man xadaa, yow Yàlla yow yaay ki faj xaajee samay xaajo. Yaa man yow yaay ki nga xamee ne raddani danga ma delloo dunyan fii ci na wuxra ak alaxira saari dana may borom ngërëm wa mi ni ak xiiwal. Yàlla yow yaay ki nga xam ne mboolem aajo bu noon am fajal nga ma ko. Yow yaay ki nga xamee ne àdduna ak alaxira yëpp danga ma fi may sa ngërëm ak i xiiwal. Bu dee àdduna daa fi am ngërëm, am fi xiiwal yu lay sëkk, alaxira kasaalik naka noonu. Kon lii ci alil awda dawaaman ahmada wasalliyan alal habibi ahmada. Kon nag yow Yàlla ij xali na nga defal lii ñeel ma al awda sama dellu heure bu ne dawaa man faw ahmada mu doon ci Ahmad. Wasalliyan te Yàlla na nga julli alal habibi ca kaw soppe ba ahmada te mooy Ahmad. Dégg nga, Yàlla yow suñu borom Yàlla na nga def sama dellu faw mu doon Ahmad. Dégg nga, mu doon loo xam ne maanaam loo sant la. Sayidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wa sallimi na nga sëlmal ca moom wa ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam ya. Wal tax ko mi te Yàlla na nga doole xatteloo kaw ni sama nekk xabdika di sab jaam xadiimahu doon kuy sax dàkk di liggéeyal sab yonentu kama tuhibu comme ni nga ko bëggee. Wax fi nii te Yàlla na ma fegal al asa lépp luy lor wala alama ak xeeti métit. Mu ne Yàlla gannaaw ba nga defee sama delluwaay faw sama lépp mu doon loo sant, Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam mooy sa sopp bi, turam mooy Ahmad, kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga sëlmal ca moom, julli ci waa këram ña ak saabaam yëpp sëlmal ca moom. Yàlla na nga def sama lépp ci àdduna mooy doon sab jaam bu lay jaamu, waaye nag doon kuy liggéeyal sab yonent comme ni nga ko bëggee. Bu dee jaamu gi ni nga ko bëggee, liggéeyal yonent bi ni nga ko bëggee, waaye Yàlla na ma fegal lépp luy xeeti lor ak méttit, ndax kuy jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi am na lu lay xaar, mooy diggante asa ak méttit ak ay lor ak méttit yëpp mën na laa fekk ci biir jaamu ga ak liggéey ba, ndax lu baax moom yombut, lu ne danga ko ci dégg. Wajal Yàlla nga def baqiyata sa baqiyati mukoosiya, maanaam desuk sama sax bi fii ci barkeb yonent bi fii akbar rida mu nekk ci gën kaa màgg sa ngërëm ka misli sax bi ma mel ni ki saxaaba ya. Yàlla na nga def maanaam ci daraja yonent bi salaay salaam sax gi may sax ci àdduna lépp lu mu fiy des di fi sax yépp, na nga def lépp muy sa ngërëm li gën a màgg, ma mel ni saxaaba yi nañ amee woon sa ngërëm li gën a màgg, te mooy ridwaanun minallahi akbar, ngërëm lu bàyyi ko ci Yàlla. Waxut Yàlla nga womat lii jëmee ci man xaradi sama xemem teef bi xayre ma ani mi ani ci lu benn coona bi jaahi ci daraja yonent bi fii mawdi ay ci sama biit barab wa watani ak samay dëkk. Yàlla nga may womatal sama xemem teef ci lu benn coona, lépp na nga ko def ci barkeb yonent bi, moo xam sama birab yi fu mu mën a nekk rek wala samay dëkk, nag may womatal sama xemem teef di ma ko jox. Waxut nii Yàlla nag ma peeg fii ci sama biir dëkk yi, woog fii te Yàlla na ma fegal al ahda am mboolem xeeti noon yi fii abadin faw wa suxta Yàlla na ngay màngal lii jëmee ci man al ala li nga xam ne moo di ay xéewal. Yàlla nag may peeg ci sama biir dëkk yi, waaye Yàlla nag may fegal mboolem xeeti noon yépp, na nga ma leen fegal yow borom bi subhanahu wa taala.